Yonent bi keroog bi muy génn Màkka ji dem Madinatul Munawwara, te Abul Hakam xam ngeen ko yéen ñëpp, muy Abu Jahl, dajale waa Màkka, parce que c'était le gouverneur de la Mecque, dajale leen ne leen dama bëgg képp ku ma indil bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko rey dagg boppam indi. Cey waa ji, ku ko def rek boo dikkee dinaa la jox 100 gëléem, yow ma ci danaa takkal jigéen bi dàq Màkk. Dige dige dige. Suraqatu bnu Malik, sayyiduna Suraqatu bnu Malik, naka la ko dégg rek daal di war fasam, parce que Yàlla da koo mayoon nag ku mën a visionné la, bët bi dafa mën gis te dafa mën naaru góor. Mu war naaru góoram, topp tànki yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di ko niir niiral ba dab leen. Gis nga bi mu leen dabee, yonent bi wëlbatiku daal di ni ko: Suraqa, ba jàmmale ekkati? Mu ni ko: ah, sa gars yi am na lu ñu teg ci sa bopp bi de, mooy ku ko dagg indi daañu la jox 100 gileem, te moom laa bëgg de. Moom il est sincère, noonu la ko waxee. Yonent Yàlla Muhammad ni suuf wannal ma tànki fas wi. Suuf ni yël bét ubbiku, daal di wann tànki fas wi Suraqatu. Yonent bi alayhi salaam, wax naa la ko, moom mooy commandé univers bi. Xanaa lu mu bëggul, waaye lu mu bëgg Yàlla ànd ci ak moom. Loolu ñun on n'en disconvient pas, parce que da koo def ba tàyyi. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam, yonent nekk na ci xare, benn waay di rayante, am na ñu ne Tabuuk la. Ca xare boobu moom lañ tuddee jayshul usra. Xare ba mu wëndeeloo tar metti, waa ji di dóorante jaasi ba jaasi ji damm. Mbokk yi, moo tax man billahi wallahi du dara, mais bu ma déggee kuy wax ci sahabatu rasul yenn yi, sama xol du ko attan, parce que weñ ku ko mën a dóorante ba mu damm ci benn cause rek tax nga di ko def, muy l'islam bii. Sëriñ bi, ñooñu amul kuñ leen di emat leel, am yemuñu kenn. Jaasi weñ ku ko mën dóorante ba mu damm talit, kooku waxuma la dara sax, mais njàmbar di ne ci yow, loolu du caaxaan. Déedéet, déedéet. Mu ñëw ci yonent bi ni ko amatuma jaasi. Yonent bi yat la jël, aw yat, téye yat wi ni ko nekkal jaasi. Yat wi ni colet nekk jaasi, mu jox ko jaasi jooju ñu tuddee woon awnu. Yonent def na lu ne, sëñ bi, c'est lui qui commande l'univers. Yonent lu mu bëgg Yàlla ànd ci ak moom, sallallahu alayhi wa sallama. Suraqatu bnu Malik bi mu dabee yonent bi, yonent bi ni suuf tijjikul, suuf tijjiku, mu wann tànki fas wi. Suraqa xam ni yii du caaxaan, lii du njabar. Mu daal di ni ko dama lay ñaan, yow taawu Abdullahi beeg Amina, dama lay ñaan, yow yonent Yàlla Muhammad, baal ma, boo ma baalee rek ma dellu. Yonent ni suuf bàyyi ko, suuf bàyyi ko. Xam mu dawaat wane gannaaw ba yàgg, xel mi demaat ci 100 gilim ak jigéen bi dàq màkk. Mu ni chee affaire bi daal, waa ji njabarkat la, xaaral ma demaat rek. Wëññeekuwaat dem bay dabaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent ni suuf léegi nag wannal ma fas bi yépp ak tànki Suraqatu ba bopp bi rek des ci. Suuf ni yëlbët tijji, Suraqatu ni dagaj dugg ba ci biir, bopp bi rek des ci. Mu xam ne xëy na bu duggaatee mën naa dugg ba jeex, xel mi yedd ko. Mu daal di ndeysaan ñaan yonent, ñaan ko, ñaan ko rek ba yonent bal ko sallallahu alayhi wa sallama.